Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk yi, damay ñëw ci jëmm ji muy journaliste bu ñuy wax Babacar Dione. Nee na day génn pour attaquer Bassirou Diomaye Faye. Nee na dafa bëgg a jaxase jeunesse bi ak Bassirou Diomaye Faye. Di wax ni Babacar, gis nga yow ak ñu mel ni yow, yéen a gën a yées ci xeet. Maanaam xeet boo gis da ci am ñoo xam ne ñooy gën a yées ci xeet boobu. Jàppal ne sa jëmm ji ci la bokk, ndax yow ba ñuy luubal alalu askan bi dégguñu la, ba ñuy jaay ay passeport diplomatique dégguñu la, ba ñuy détourner ay 94 milliards dégguñu la, ba ñuy rey suñuy doom dégguñu la, ba ñuy jël ay bandits di leen armé dugal leen ci les forces de l'ordre dégguñu la. Loolu yëpp dérangé wu la. Waaye ñu ne dañuy topp sàcc yi, génnee rapport yi. Bu fekkee ne loolu moo la dérangé ba nga génn taxaw di wax naan da ngay attaquer Bassirou Diomaye Faye, mbokk yi, neewoon lañ leen système bi gën naa yaatu li ngeen foog. Système bi li nëbb moo ëpp li feeñ, te di ngeen jommi ci Yàlla, ndax am na xeetu journaliste yoo xam ne nga xam ne dañ leen jënd, maanaam ngor amatuñ ko ndax jaay nañ ko. Ñooñu tey seeni patron daañ leen woo téléphone ne leen il faut ngeen génn attaqué waa ji. Moo tax mu neex leen mu naqari leen, daañu génn, daañu attaqué. Babacar Dione nag ci xeet boobu la bokk, waaye du moom rek, am na ñeneen ñuy ñëw. Li gën a doy waar ci mbir mi, nee na day dox ci xelu doomu aadama yi ne rapport du n'importe qui moo mën a lire rapport. Maanaam il faut ñu jël ay techniciens pour ñu lire rapport. Rapport jarul génn ENA pour comprendre ko. Rapport ab bataaxal boo xam ne dañu ne diw dénk nañ ko tel montant, montant boobu lii moo taxoon ñu jox ko ko, waaye montant boobu bañ ko saytoo gis nañ ne am na feneen ak feneen ak feneen foo xam ne dugal na fa alal joo xam ne waru ko foon dugal. Ba ñu saytoo montant boobu, gis nañ ne kilo ñebbe mu ngi jar 2000 francs, waaye moom kilo ñebbe bu nekk mu ngi ko jëndee 20 000 francs CFA. Ba ñu saytoo montant boobu, gis nañ ci ay surfacturation yu doy waar. Ba ñu saytoo montant boobu, gis nañ mu jënd bagage yoo xam ne kenn gisul bagage yi. Gis nañu facture yi waaye gisuñu bagage yi. Waaw, dafa am loo xam ne lan moo ci jar nekk technicien wala ingénieur pour comprendre ko. Gis nga ñu ne boroom xam-xam boo xam ne yàq moo ko tax a jóg, kooku moo gën a dangereux sax bombe atomique. Moo tax nit ñi mel ni Babacar Dione, wallahi bu yeboo ngeen xam ne da ngeen di sonal seen bopp. Gis ngeen Bassirou Diomaye Faye, jeunesse bi bu yeboo nga xam ne jeunesse bi yàkkamtiwuñu. Jeunesse bi muñ nañu Abdou Diouf, muñ Ablaye Wade, muñ Macky Sall. Du Bassirou Diomaye la ñuy teg pression, ndax xam nañ ne Bassirou Diomaye il est animé de bonnes intentions. Te gis ngeen Bassirou Diomaye, ñun waxuñ ko mu tabax, moom rôle am nekkul sax defar, moom rôle am mooy préparer terrain bi, ndax Sénégal dañ ko war a préparer, dañ ko war a raxas, maanaam état des lieux dafa war a am. Sàcc bi nekk ci dëkk bi, corruption bu nekk ci dëkk bi, lobby yi nekk ci dëkk bi, ñooñu la ñu sant Bassirou Diomaye mu lijjanti leen. Lii defar dëkk bi mu ngi ci ginnaaw di ñëw. Moom nañu jàppal sàcc rek ne leen ràpp ci kaso bi, lobby yi mu génnee seen loxo ci gestion wu réew mi. Journaliste yu bon yu mel ni yow, ñu fexe dindi leen ci plateau télévision yi. Ñun Bassirou, le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ñun loolu lañ ko laaj comme résultat. Innocent yi nekk ci kaso bi, ñu génne leen, ñi mérité dem kaso ñu jël leen dugal leen ci biir kaso bi. Son excellence Bassirou Diomaye Faye, loolu lañ ko sant, renégocier les contrats. Jeunesse su Sénégal, jeunesse bu consciente la.
Jeunesse bu yàkkamtiwul la, te jeunesse bu comprendre enjeu yi la.